Kii maanaam li Boy Faye def yëpp, boo ko bëggee juger si benn lamb boo toog seetaan nii rek, Boy Faye jàpp benn waay jëm. Mais Boy Faye, yow yaa ko seetaan Mamady Ndiaye yenu benn mbër ba si kaw, arbitre daw si ñëw.
Arbitre Daw la gàmm ko ci kaw, jàppandu ko ci.
Démb tey léegi laa ko wax. Léegi laa ma ne toog naa Joof yor muy wër kekk.
Mais lamb ji
Bu njëkk ba léegi, maanaam li ma waxoon barki dem ci émission bi, waxukaay am.
Waxukaay am.
Ñi war ta am kàddu jël kàddu.
Ak ñi ñu dàq seen liggéey.
Ñi dàq seen
Am na ñoo xamante ni seen joobukaay dañ leen dàq, ñu jënd téléphone bu baax. Comprendre da ngay toog.
Su nit toowee ak nit.
Gis benn Boy Faye dóor benn tànk, yëkkati ko, dóor ko suuf, nga commencé diw dafa soxor, diw dafa nangam.
Ñoom seen liggéey kenn du leen critiquer. Topp leen seen job te bàyyi wax.
Liggéey Dégg naa si am na si ñoom tamit dañ doon job fenn ak nguur gu bees dañ leen fa jógee.
Mooy wàññi wàññi.
Waaw, wàññi, ñu jënd téléphone bu bees tax ñëw toog commencé def, xam nga, gis benn Boy Faye, gis benn Ibou Ndiaye commencé wax.
Focus leen ci li ngeen ne.
Focus leen si.
Mais Ibou Ndiaye, dafa mel ne acharnement bi benn nit moo ko waral, ndax man damay dem tey dama ciy ñëw droit au but. Benn nit moo ko waral. Ibou Ndiaye daan nga fi ku nekk Fara Joal, gis nañ bi nga koy daan làmb njom ñaal ba noonu nga ko def, gisuñu kenn ku la critiqué.
Mooy waral ne ñooñu nii di wax ñi ñëpp yàgguñu seetaan làmb.
Mais ñu gis nga daan Jacob Baldé rek critique bi
Yow Boy Faye ñaata nit la fi yenu? Boy Faye ñaata nit la fi yenu ba si kaw, dóor si suuf?
Wala nga jàpp nit.
Ah, wala jàpp.
Mais fi mu ne nii, xoolal ñi doon wax naan daa tooy daa yema. Fi mu ne nii ñoo ne kañ la am xadar bi, ku ne di wax.
Waaw, kañ la am xadar bi.
Ma leen mosuma ko yor, na ma meloon laa mel.
Mais nag yow 10 millions bi nga ñëwee da ngaa soppeeku de, beneen Boy Faye laa
naa la xamal dara nag de, Faye doog a ñu indi ren. Ren nag ñun am nañ problème.
Nii la gars yi ne ba ja Boy Faye day am lu muy laal wala Boy Faye de.
Depuis 10 millions yi ba léegi da ngaa
Waa Saalum, waa Saalum dañaa xam.
Non, naa la xamal dara de, Faye man barki dem damaa ne mais Faye, est-ce que gaayam yi mosaguñ ko dara? Parce que Faye mii nii, est-ce que amul ñaari joueurs yu dëgër door a ñëw jàkkaarloo man?
Comme moom.
Man benn instant damaa ne ma Faye moom.
Ibou Ndiaye xamante ne kii.
Waaw.
Kii dafa saay Sénégalais ñoo xam ne mais waga bu nëbbu la, bu jëmee watu raase nit ñi yaakaar ne kii bëri na bii.
Ma ne waa mais Faye mii Di daw daw.
Dara dalu
Muy doon ajo, waaw, ay dara kontaan.
Kontaan ci yéen ah. Mais lii rafet na waaye.
Ajo Faye.
Waaw, non, xaaral xaaral.
Waaw, ay dara.
Laalal loolu. Laalal ma loolu. Vidéo sama ñaari champion yaa ngi nii. Vidéo la nag, dégg nga.
Waaw.
Ñaari champion yaa ngi nii, yàlla yàlla kontaan ci yéen ah.
Yow lu baax lañ koy wax, gaa yi xool say mbir. Yow lu baax lañ koy wax, di leen wax lu baax, xool leen lu baax. Waaw, mooy gaa yi wàññi société.
Waaw, gars yi ñu wàññi société, gars yi nga xam ne amatuñ jom.
Gaa yi wàññi société, ñoo wut seen téléphone di ñu saaga ndey, di ñu wax lu
Yàlla xam
Amina booy dama war a jox si booy man dafa.